It loolu lay jàngale. Mu daal ne al fiqhu nafuhuhu salaahu saa'i fi zahirin bila xata wa ghayyi, yaani anna faidata al fiqhi islaahu al a'maali zahiran kat tuhri wa salaati wa sawmi wal hajji wal jihaadi wa naxwiha, wal mutafaqihu laa yuxtiu fi shay'in min dalika wala yakunu jaahilan. Fiq moom nee na li njëriñam mooy day tax nga xam ni nga yëwéne la jëf yi ci zahir, ni ki da nga xam ni ngay laabe, xam ni ngay jullee, xam ni ngay woore, xam ni ngay aje. Bu fekkoon ne jihaar la nga xam lay attey jihaar yi demee noonu. Bu xam fiq moom nee na du jëm mukk ci mel noonu. Loolu nag loolu la fiq di jëriñ. Tul ihsaani islaahul jamii bihi yafuuzu bi qabulinil mutii. Nee na nag rafetal moom mooy barke bi nga xam ne bu wàccee ànd ak yaar yee lépp sotti, waaye bu fekkee ne ñëwut dara baaxut. Mooy yaani anna barakatal ihsaani hiya islaahul imaani wal islaam wal ihsaan, wa anna bil ihsaani yafuusul mutiu bi qabuuli sa'yihi, fa kullu man amila amalan bila ixlaasin fa inna dhalika al amala mardudun alayhi qatan, wa lidhalika yadhunnu kathirun min annaasi annahum ala shay, fa idha huwa mimman lam yakunu ala shay, walxiyaadu billahi taala. Suñu ay waxam day yéeme, dafa wax ne rafetal googu nag mooy lépp, mooy tax yépp baax, bu ñëwut dara du baax. Ndax nee na képp koo xam ne jëf nga te sellaloo ko, jëf ja dañ la koy delloo, amul werante, xat xan la wax. Moo tax mu ne lu bari ci nit ñi dañuy jort ne ñu ngi ci dara, ndekete yoo kat yëguñu ko, waaye nekkuñu ci dara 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 dara. Mu daanele ko nag walxiyaadu billahi taala, yal nañ ci Yàlla musal. Daal di ne karamatul wali an laa yaasiya fi zahirin wa batinin in usiya, yaani an al karamata allati yanbaghi an yatlubaha kullu waliyin tarkul ma'siyati zahiran wa batinan, wa dhalika ajallul karamat kulliha, wa man arada an yanala thawaba man amarahu kadhalik wa lam yakun kadhalik falyukthir al istihadata min ash-shaytani rajim wa tawbata ila Allahi tabaraka wa ta'ala kama amara wala kama umira fi awaa'il al-huruf fi qawlihi xudu bi rabbikum ila axiri, wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha, wallahu dhul fadlil azim. Sëñ bi daa wax ne karaama gi nga xam ne mooy karaama wali yu dëgg-dëgg mooy rek bañ a mooy Yàlla, bañ a mooy Yàlla ci zahir, bañ a mooy Yàlla ci baatin, sax ci sunna ci zahir, sax ci sunna ci baatin. Loolu rek nee na mooy karaama gi nga xam ne ci la ñuy xàmmee nitu Yàlla. Karaama gu mooy googu rek seytaane mën na ko, ab saay-saay mën na ko, ab jabar mën na ko. Moo tax mu ne ci saraa bi karaama gi nga xam ne moom la wali wu ne war a sàkku mooy tàggoo ko mooy ci biir ak biti, mooy karaama gi nga xam ne moom la wali wu ne war a sàkku. Te nee na mooy karaama yi gën a màgg ci karaama yi, ndax xam karaama am na weddi wuñ ko, woyofaluñ ko it, ndax wax nañ ba tàyyi ne la maase nañ ci ne lépp lu Yàlla may ab yonante muy mu'jiza mën na koo may waliyu muy karaama. Sëñ bi nag ne koo xam ne bëgg ngaa am tuyaabay ku demee ni kii, tuyaabay ku saxoo topp te du mooy tam jafe la, nee na kon na ngay baril di muslu saytaane tey bari la tuub, ni mu ko waxee ci njëlbeenu bay yi nga xam ne waxal naa la ko tàmbalee ca boppa. Su ko defee nag wi ci topp mooy ridwaanu man laysa yazaalul akrama faja man araahahu wa karrama, yaani anna ridwaanallahi taala ataa habdahu alladi ta'iba muddatan tawila wa araahahu min zalika taab wa akramahu bi an la ya'siyahu fi sirri wal xalaaniya bi ismatihi wa huwa dhul fadlil azim. Nee na man de damay ko yàgg a sonn, yàgg wut ngërëmul Yàlla, waaye Yàlla it ci mbaaxam mu jekki-jekki bette maa ngërëmam loo xam ne du toxooti mukk, may moom bokk ci ñi nga xam ne duñ ko moyati mukk ci biir mbaa ci bitti. Li jafe te moo di xismatu li yonante yi am muy mucc, du yàqule mukk, neen loolu la ma Yàlla terale. Loolu nag ngëneel la loo xam ne ku ko soob mu may la ko. Dal ne miiloo bi ma zakartu lil ilahi kama bihi jaa rasulullahi. Nee na nag lii ma leen wax muy taqwa, iman, islam, ihsaan, jàpp leen ci bu baax ni ko yonante bi indee, ndax loolu mooy li yonante bi indi, ëmb na lépp li yonante bi indi. Daal ne haadal xitaabu mutawajjihun li ahli islaami ajmain, fa inna haadihi al abyaata awwalu ma nadamahu naazim li taalimi wa hiya manzumatun bi idnillahi tabaraka wa taala wa idni rasulihi alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbihi, wa amara rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka annaazima bi an yaxfadahu wa kulla man araada as-sahaadata fi dunya wal axira. Sëñ bi daa wax ne way yi moom laa njëkk way ngir jàngale. Xam nga wayoon na yu ko bari yu ko jiitu, waaye Da ci am ndigalul Yàlla yonante bi door a wax bayit yi, moo tax mu ne moom laa njëkk way ngir jàngale. Ba noppi nag ne yonante bi naa wax ne man naa ko mokkal man mi ko way, ba noppi képp ku bëgg texe àdduna alaxira na ko mokkal. Loolu junjoon naa la ko ci gannaaw.
Sëriñ bi daal di daaneele li nga xam ne moom lay ëpp daaneele waxam yu bare bare bari, te mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hakada
suqnaa kalimaatil imaam
nadman wa nasran duna an yataxallalaha shay'un min kalaami ghayri wa duna an nahdifa minha illa sharha al-bayt al-awwal wal bayt ath-thani wa sharhahu wal munsifu min al-ulama'i wal baahithin ya'tarif wala budda bi anna hadhihi al-kalimat wadahat an-nuqata fawqa hurufiha bi shaklin mu'jizin yafuuqu kulla hadd wa kulla wasf. Ma ruwa hada al-bayan wa ma ahla hada al-kalam wa ma ajmala hada at-tasrih wa ma anfa'a hada at-tawjih wa ma anfa'a hada at-tawjih. Falaw dama'at aynu sami'ihi li husnihi wa riqqatihi wa sidqihi wa safaihi wa sutuhi nuurihi lama kana hindi maluma, bal jadiran bidhalika kulla jadara. Bal law aqsama ahadun bi annahu lam yaqra wa lam yasma' kalaman arwa aw anfa'a minhu ba'da al-Qur'ani wal hadith lama taraddadtu fi tasdiqihi wala a'taqidu annahu yahtaju li kaffarati yaminihi ولعل هذا كله هو السبب في قول الإمام بأنه أول ما نظمه للتعليم، مع أن ما سبق من الكثرة على حد لا يحصيه إلا الله سبحانه، فكأن السابق كلا شيء بالنسبة لهذا اللاحق. Li ma ci dolli rek ci gannaaw bu mu andee xasida googu ak saraam yi leeral ko, mooy dama ne ni sëriñ bi tegalee baat yi noonu lañ ko tegalee, muy way wi muy wesar wi, te dugaluñ ci diggante yi sax waxi jàmbur, du suñuy wax du waxi keneen. Liñ ci dagg itam bariwut, mooy boo seetloo bayit wu jëkk wa andi nañ ko waaye andi wuñ saraaba, bayitu ñaareel wa itam dañ koo far dagg moom akub saraam lépp lépp. Loolu rek lañ andi woon ci xasida googu ma doon wax. Mu ne nag képp koo xam ne ku maandu la te waxal Yàlla rek, ci ku mën di doon ci xam-xam, ci ku mën di doon ci boroom xam-xam yeeg gëstukat yi, képp koo xam ne daal ku maandu la te waxal Yàlla dong ci boroom xam-xam yi wala ci gëstukat yi wala keneen ñoo ci yem, dana ko wóor ne baat yi sëriñ bi wax teg na lu ne fa mu ko war a teg ci anam ngoo xam ne mën nga ne moom rek a ko mën, kenn mësu koo mën te keneen du ko mën. Na waykat boo waxoon rek ne kooka kam doon melal day teg mbir yi fa mu war a tëdd, ni nga xam ne kuy fajtal ràmm bu dal gëléem da ngay jël godron teg ko fa ràmm ba nekk. Xam nga dañuy jël godron gi di ko faje ràmm ba dal gëléem gi, kon nag boo jëlee godron ko teg ko fa ràmm ba nekk, teg nga mbir ma fa mu war a tegu. Noonu rek la waykat ba doon wane. Xanaa rek ma dellu ci wàllu loxo
di wax ba tey an nuq bu
lu mu ci mën doon mooy al jarab. Al jarab moo di ak ràmm. Gëléem yi buñ masaa ràmm dañu leen daan fajtale godron. Godron googu nag xam nga ne boo ko tegee fa mu war a tegu, kon loola teg nga mbir fa mu war a tegu.
Mu ne nag wax ju rafete nii, neexe ni, awee ni yoon, amee na njariñ, doy na waar. Mu ne man de bu fekkoon ne nit dégg na wax ji mbaa mu jàng ko, ay bëtam sotti koy rongoñ, lu ma ko yedd, damay xam ne loolee mënta ñàkk ci ku jàng wax ji mbaa nga dégg ko te sab xol set. Mu ne man de bu fekkoon ne kenn daa waat ne gannaaw alquran ak hadis musuma jàng, musuma dégg wax ju rafete ne ji, wax ju amee na njariñ ji, ku waatan lii itam man fi saase saase lay nangu ne wax na dëgg, te duma jàpp mukk ne ngiñam tebbi ko na bay jar mu di ko defal kafaara, maanaam di ca fay alamaanu ku ngiñam tebbi ko, déedéet. Man sax defe naa ne li tax sëñ bi ne lii laa njëkk way ngir jàngale, te ku xam ku ne xam nga la xam nga ni li mos la jiitu lii ci ay waxam mu di ci jàngale, Yàlla dong nga xam nu mu toll ci bariwaay. Xëy na li tax mu wax ko mooy wax ji ràññiku bu mu ràññiku ci ni ñu la ko waxee rek moo tax mu waxee noonu moom sëñ bi ne moom la njëkk a way ngir jàngale. Mu mel ne kon ye ko jiitu woon yëpp boo ko dee xiyaas ci moom day mel ne ye ko jiitu woon yëpp du ñu dara dara dara. Walil bahth mazidun wa mazid insha Allah. Maanaam li ñu topp ni di ko bind di ko gëstu day wax naa des na des na des na te day ñëw ci kanam insha Allah. Yaakaar naa ne nag ñaari band yi mat naa déglu bu baax a baax, ndax lu bokkut ak li ñu ci tontu ci waxi rawaan yooyu yu demee noonu it. Xasida gi ñu ci wax tàmbalee ko fam tàmbalee ba ca bopp ba ak ne ko sëñ bi leerale, ak sax lan njëkk a jiital ci wàllu tasawufu sëñ bi ak ay waxam yu leer yooyu, loolu rek jar na déglu ñaari band yi. Moo tax ñu defe ni daal dana am njariñ lool ci ku koy déglu, nga déglu ko déglu bu teey, déglu ni sëñ bi waxe te jàpp ko bu baax. Ndegam band bi des na tuuti nag ñu feccalee ko dénkaane bi sëñ bi dénkoon sëriñ Abdourahman Lo, te sëñ Abdul Xaadir ci ay jamonoom, yal na ko Yàlla dolli ak leer ak ngërëm fa mu nekk. Jamono yi mu doonee xalifa waxoon na ne dénkaane boobu nañ ko fonk te jàpp ko, ndax lépp lépp ngi ci.